Ndax li ñu jàppee ñi nga xam ne ñoom ñooy ay leader ñu nekk foofu yu Pastef, dañu nekk actuellement bëgg def mbir mi yëfi politique, te sëñ bi da ko tere ñu politique ci biir Touba. Waaye li ñu mel moom mooy samp garab actuellement, naam baax na, du actualité bi, mais wax ni ndox ma jógee foofu moom moo gën a am solo. Mu nekk ay réaction yi am na, mu mel ni Baye Fall ñoom pare nañ ngir teertu ñi nga xam ne ñoom ñoo di Bassirou Diomaye Faye ak équipe am, ngir ñu mën a samp ay garab fépp, ndax Touba nekk dëkk boo xamante ni dina am hygiène bu baax ci wàllum nooy et que garab yi am fa, ndax nee nañ jàpp nañ ni jamono ji garab yi bariwu fa. Comme ni nga ko daan amee Touba, toog ci ëtt yi féexlu, toog ci mbedd yi féexlu, mais dafa manqué ça. Rapidement, en 2 minutes.
Bon, man de Damay sant Yàlla, damaa toog xam ne na nga ni daaw ñoom waa COSER seen taxawaay di jaxase.
Dem Bassirou Diomaye Faye bi ak réaction yi. Ça damay dagg.
Bëgg ñoo jaxase sëñ bi ak Baye Fall yi ci suñ borom.
Waaw, fu mu toll nii de Baye Fall yi pare nañ pour teertu ko.
La ilaha illallah, gis nga de.
Maa affaire daa dëpp.
Àdduna daal, xam naa ne daal moom daal mu ngoo góogu rek.
Lan ngeen ree yéen émission xool.
Maanaam àdduna Àdduna daal doy waar, seex bi. Àdduna Sénégal dafa am bind bu rëy bu tooy xepp boo xam ne ku ci jàngewut rek maanaam doo nit. Sant suñ borom nag, du ma ñëw ci yooyu ay waxi picc yu ñuy wax maasu Talla Sylla boobu wéruñu.
Talla Sylla man.
Mooy Talla Sylla booy COSER boobu. Déedéet, du moom, beneen booy la, genre yooyu la rek xam nga.
Nekk COJER.
Jarul sonn, mais bon, li ma ciy wax rek mooy Touba ci kanam ci boppam. Ousmane dafa nekk ci opposition di ko cité. Ñëw nekk maire cité ko. Daal ne système sa Touba ca kanam laaj lu Ousmane di ko def fees xam. Ba noppi di ko def Touba ca kanam ñëw bu la tabaxalee centre de santé, boo paree facture mu ne la ay 40 millions wala 45 millions noonu laa, bu doon état mu ne la 300 millions. Am lu mu révolutionné surtout ci kii dem na ba Touba mënootu la dóor quoi, parce que boo fa tabaxee hôpital di leen ko facture dañ koy teel a xam. Ñu tabax ay kii yu bari nag yu mucc ay seen modèle boobu dem ba ñu ñoom Ousmane Fallou daal di ñëwaat gis ñu publier lu ni mel. Ñoom ñu gis ne dafay dëppook journée wu arbre, maanaam bisu garab ci àdduna bi, njëmbatum garab. Mu ne Touba lañ koy defee ci modèle Touba ci kanam. Mais Touba ci kanam googu bi muy jóg tamit ci jamono sëñ Sidi Muxtaar, jóg gu metti la jógee. Dañ leen doon faagaagal, di leen mettre les bâtons dans les roues dëggantaan. Tey am na tey ñoo xam ne ñi ngi ciy jàpp wala ñi ngi ciy wax, ci ñi leen doon xeex lañ bokk. Te koo laajul nag maanaam, mais ku nekk ku wéet xam sa bopp. Am na fi ñoo xam ne ci kilifa bëgguñu woon Touba ci kanam tey taxaw. Comme niñ ci bëggawul woon Pastef taxaw. Touba ca kanam taxaw na, Pastef taxaw na, ba Pastef continuer di jël exemple ci Touba. Mais Touba ca kanam it loolu bett ñu ci sëñ Abibu, yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi koy jaale di ko ñaanale xaritam ba sëñ Seex Mbàkke Daar Rahman, doomu sëñ Abdoulaye borom dër bi, sama turandoo bi ñu ma dippee. Kooku dafa teeloon a comprendre njëriñuy garab. Ay 1928 bi sëñ bi wàcceeb liggéey, sëñ Touba 29 lañ ci teg rek mu teg li ci tegee boori 30 mu sañc daaru. Ñoom dañ ne jëmbatu garab du solution, ak a bokk ci solution yi. Garab surtout yuy ami fruit. Sëñ bi mu ko defee noonu bare ay guyaab ak yooyu ba ñuy wax bu dër bi borom di jën door ndox. Dañuy jëpp guerre mondiale bi rek, sëñ bi tàmbali di parquer yenn garab yi gën a am fruit, yi gën a gaaw, rawatina ñam bi ak pataas. Dañ jékki-jékki àll bi yëpp fees yooyu ñuy laaj, mais biñ duggee ci guerre mondiale bi ak yooyu bari na loo xam dañ ko ubbi. Kon kuy taxaw naan garab du solution, yow xamoo li xew. Kon sëñ Abi bu demee ba taxawal Touba ca kanam di liggéeyal Touba ak ci jékki-jékki naatal Touba, sëñ Muntaxa it jàpp ci, macha Allah.
Jàmbaar la.
Ñu taxaw ci loolu tàmbali ko daaw, nga gis ni verdure bi maanaam Touba tàmbalee Te loolu dafa am solo.
Garab dafa baax.
Même bi ci jamonoy Macky Sall rek bi mu paree autoroute bi diggante bi ndànd fay fay goo xam ne dara newu fa. Bi Wade ñëwee que baax xalaat bi baax na wala baaxut, mais li mu proposé ne sëñ bi diggante bii rek xanaa buñ ma kii woon sax ñu def fi garab, mais dañoo soofantal mbir mi. Jamono boobu kañ la waat doon wax lu mooy ci jamono bi Macky autoroute à péage bi paree rek Ila Touba bi naga nii bu fekkoon Macky Sall la jëmbati garab foofu ñu taxaw tey lu ñuy wax Touba naat na. Mais heureusement.
Dëkk bi danañ ko liggéey ci nii ak ci naa. Yàlla nañu Yàlla boole jàppale.
Amiin, merci beaucoup Imam.
Waaw, loolu kañ moom, loolu moom la woykat bu doon wax rek, jëmbat garab, garabay indi taw.
Waaw.
Ak lam ca teg yëpp. Pape Niang maa ngi koy nuyu de passage, di ko ñaanal wér.
Wallaay ndeysaan.
Bu yàggu rek gis naa ko France bi nga demee France. Mu taxaw foofu.
Ndeysaan.
Mais loolu mooy li am solo. Te dafa jaadu nag, boo demee Touba daf fi jaadu parce que tàng na tàngaay boo xamante ni tey.
Wallaay wallaay.
Am na nu mu doon demee tey. Pour ngelaw liy jógee di indi musiba, nit ñi di ko noyee ak yeneen ak yeneen fu mu mënti doon. Jëmbat garab, garab bi di ko mën a téye dafay am solo. Léegi nag ña cay topp di wax moom naan ay Diomaye non grata gi kenn xam kooku waxi ku daanu ci sax jarul sax commentaire. Parce que lii indi Diomaye biir Touba fanaani na fa tey. Nañu yëngal ñu xool.
Waaw, mu mel nag actuellement Touba ndox mi bari na loolu.
Waaw, ndox mi.
Sëñ Bass Abdou Khadre porte parole.
Waaw.
Dimanche bi ci weesu mu ngi doon janoog taskatu xibaar yi, ñëw na sax àddu ci interpeller le gouvernement, wax leen ni naam sax xam nañu ñu ngi door a toog. Te kilifa buy door a toog doo ko sëqatal.
Merci.
Waaye aussi ñu ngi leen di bàyyiloo xel nekk nu waa Touba ci biir Touba, rawatina ak ndox mi.
Loolu xam nga liy wane ni ñoom taxaw nañ ci temm te incha Allahu dana faju, mën na faju bu soobee Yàlla. Mooy bërki démb yëg ngeen ni ki ñu jox affaire ONAS.
Cheikh.
Def na wala deful, lu mu def ak lu mu deful, li ñu jàpp mooy ni liggéey bi ñu la jox, bu ñu gisee ni man ni ma ko commentaire mooy gis nañ ni Malick Ndiaye fesi ci liggéey bi ñu ko jox, le ministre, ni soxna si yor affaire étrangère.
Ak Moussa Balla Fofana.
Yacine. Ni mu fesi ci liggéey bi ñu ko jox, njort naa ni kii ñu jëlee ONAS fesewu ko ci liggéey bi nga xamante ni joxoon nañ ko ko. Terrain bi moom ku ci nekk danañ la gis, te am na loo xamante ni dafa ñëw tombeek ñun ñuy soog a ñëw. Su ma nee ñun nag mooy nguur gu bees gi soog a ñëw. Zeyna, xam nga lu Macky Sall def ci affaire mbënd mi? 700 milliards. Loolu lañ wax ni moom lañ ci def.
Wallaay.
700 milliards fu ñu ko sotti ci Sénégal ci affaire mbënd, problème mu mbënd war na fa régler.
Wallaay.
Te buñ nee Ndakaaru ville bu yaatu wala bu populaire, Touba nga ciy teg wala nga ni Touba ne Ndakaaru. Kon naka la ñu mën a jëlee lu toll ne 700 milliards, xaw ma Dakar la yem, xaw ma Thiès la yem, xaw ma fu mu yem, ñu ne sotti nañ ko ci te loolu réglé wul. Léegi ñun ñu ñëw nag fekk jamono joo xamante ni Yàlla mu ngi wàcce ndoxam mi. Kon nañ jàpp ne Zeyna, la nga xamante ni moom lañ waxoon ne 700 milliards lañ fi def, loola ba léegi dañagul.
Wallaay. Wallaay.
Kon ñun li ñu ñëw teg mooy solution boo xamante ni solution rapide la boo xamante ni dana régler problème mu inondation yi. Moo xam fu mu mënti doon ci Sénégal, rawatina fa nga xamante ni tey xew-xew bi gën a ngande dafay xew, muy barab bu tedd ba muy Touba. Donc mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Noonu ñu koy defee Touba, nañ ko defee Dakar, defee ko feneen ak feneen ak feneen, def ko Tivaouane, feneen ak feneen ak feneen. Mais su demee nag ba nga xamante ne am na ñu ca gis seen bopp ne Diomaye waru fi teew, ñoom dañu waroon a ndamoo loolu sax, parce que Diomaye bi mu jógee di dem di jëmbati garab, bi mu jógee di santaane ni inondation bi nañ ci taxaw, bi mu jógee di xeex ni 700 milliards yooyu danañu wax nan la fi duggee ak nan la demee. Ñoom fan lañ nekkoon booba? Kaasuñu, dañ ci waroon wax. Kon bu ñu jógee ni dañuy ñëw di jëmbati garab, ña nga xamante ni ñoo nekk
Jëmm garab dina saytu liggéey ba fu mu toll.
Non, kooku amul werante. Beneen bi ci des nag, am na loo xamante ni di ko jàngal ay Diomaye wala nga koy jàngal Ousmane Sonko, wax ju yàqu la. Ousmane Sonko mu dugg Touba, Diomaye mu dugg Touba, balaa ci biir otom la summi ay dàllam di dox ak tànki neen. Am na koo xamante ni Macky Sall dugg na fi ci jàkk, xawma ñu naan ko summi sa daal, mu ne lii dara nekku ci, dëgg ak dàll yi di dem. Loolu duñ ko wax. Kon ñoom loolu lañu war a wax. Kon ki nga xamante ni dafa ñëw ci otoom nekk autorité, te wóor na Yàlla bu fekkoon ni sol na ay dàllam, kilifa gi du ko ko wax parce que da koy jàppee ni kilifa la. Mais teggin bu mu jox barab bi moo tax mu summi dàllam. Du yow yaa ñëw di ko jàngal naan xamal ni nga fiy duggee wala boo fi duggee mu mbaay la ñuy bañ ak yooyu. Xam nañ discipline ba réew ma laaj, ba dëkk ba laaj. Te discipline boobu danañ ko ko jox ba mu mat sëkk. Te buñ koy joxe ñoom ñooy référence, ñoom ñoo ciy jiitu. Ñoom ñooñu nag toog ci biir dëkk ba ñoo ñàkk, ñoo xotti xormay dëkk bi, ñoo xotti place dëkk bi, ñoo xotti la nga xamante ni moo war a dox ci dëkk bi. Léegi nag la ca des, ndax dana nekk wala du nekk non grata gi kenn xamul yooyu waxi.
Non grata ñu xool.
Waxi loolu Zeynab, xam nga ni moo si Soo xoolee sa reetaan ju neex ji jëm ci ñoom, xam nga ne da nga leen di kokkali, xam ne li ñuy wax teguwul fenn. Nañu politique neneen lu dul loolu. Du ñu yëngal dara. Xam nga waxoon naa la fi ne la seen waa jooju ñu naan mooy opposant bi, mooy lu ñu koy tuddee te Amadou Ba xaw ma.
Waaw.
Ñu naan mooy chef de l'opposition.
Borom ba borom visite ci këru diine.
Bi mu génnee, lu mu wax?
Nañ leen jox temps de grâce.
Dan lañ leen jox. Am na leneen lu ca topp. Dañ ne ko doo wax loo xam ci mbir yi, mu ne leen wax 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 jotagul, du ma wax. Xam na lu tax du wax.
Yow de yaa fi wax fii ci plateau ne du ma sa wax.
Du mos a wax, sëñ bi.
Te maa ngi koy bëgg a gëm.
Waaye dañoo Ousmane dafa génn prison. Ñu xëy suba fekk ko ca hôtel bale, ñu toog. Deux rangs, maa nekk troisième, Ousmane sama bët ak bëtam. Mu tudd turam.
Amadou Ba.
Ne daan na def nangam, ma ne ko teg ko fi. Kooku man déglu ma ko ci rajo, seetaanu ma ko ci télé.
Gémmiñam.
Face à face nii nga jàkkaarloog man yow cuun, noonu laa jàkkaarloog Ousmane Sonko mu koy wax.
Maanaam mu doon Bu ko yóbbu teg ko fi.
Salle bi yëpp di riir. Bu ko yóbbu teg ko fi. Bu ko yóbbu teg ko fi jooju.
Ay way.
Ba léegi mu ngi fi de. Te am na nag lu li kii li ki saa tudd léegi taxawoon na fii Barthélemy, mais taxaw na ci biir campagne bi, avant campagne bi. Mais lan la wax cuun? Daf ni maa ngi xaar ba Amadou Ba wàcc ci terrain bi ne day laaj réew mi. Vidéo yaa ngi fi ci YouTube.
Moo wax.
Barth moo ko wax: maa ngi xaar ba mu wàcc ne day laal réew mi wala day laaj réew mi. Un fonctionnaire milliardaire du fi jële réew mi. Sàcc lañ. Mais loolu ba léegi mu ngi fi des.
Te kenn démentir ko.
Ñoom nañu régler loolu. Kan mooy un nu ñu koy tuddeeti opposant, nu ñu koy waxeeti?
Le chef de l'opposition.
Chef de l'opposition kan la? Bu dee moom Amadou Ba la, am na lu wàññi ko ci moom, parce que groupe parlementaire bi nekk biir assemblée, kan moo ko jiite? Lu fa Amadou Ba am? Xañ na sur les 80 peut-être, bu ñu demee ci déclaration bi président Ousmane Sonko di def, 40 ya nga xamante ni ñoo nar a fekk si Ousmane Sonko votel ko 40 sur 80. Peut-être 40 yooyu ñooy rangé wu ci gannaaw Amadou Ba. Su ko defee nag mu nekk 50-50. Mais li wér te wóor, non, li wér te wóor, li ma la wax bee boo nga takk ko.
Du ma sa wax.
Du mos a wax. Incha Allah.
Wax nga ko plusieurs fois de, te ba tey dégg gu mu wax.
Nañ dem.
Kon yow laa gën a gëm que moom ay gestes. Bu waxee nag ma ñëw ne wax na.
moo wax du wax, waaye du wax, xam ne du
Merci beaucoup Pape. Gis nga visite bi nga xam ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na ko amal ni ki suba foofu ca Touba ngir fellu Ousmane Sonko ci journée nationale bi ñu jagleel li nga xam ne moom moo di jëmbatu garab. Réaction wu Ousmane, réaction wu waa COJER bi fa nekkoon, sëñ Bass Abdou Khadre interpellé ne noonu ci li nga xam ne moom moo di wàllum ndox mi. Alors ban réaction nga ci am ci màggal Touba bi nga xam ne ñu ngi naan 18 safar, c'est dans 2 jours ñu dugg ci 18 safar bi?
Ngelaw moom lan la mën ci guy gi ni zëng taxaw? Lu ci ngelaw mën?
Ngelaw lu mën ci guy gi ne Zëng
taxaw? waaw.
Xanaa romb kooku.
Déedéet, romb ko rek de.
Waaw, loolu moom wax ju yàqu la rek. En tout cas, comme ni nga ko waxee daal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci alimam période bi mu demee, am na lu muy junj. Waaw, ba dafa demee période boo xam ni fi mu toll nii ñu ngi ci mois d'août, dugg na. Donc bientôt safar gi ñëw. Fi mu toll nii période Sëñ Touba la nag.
Wallaay.
Waaw, période Sëñ Touba la. Man de taalibi Sëñ Touba bi, man lenn rek laa koy ñaan, te loolu sax ñaan la goo xam ne je pense que nii Imam Khalifa, loolu ñëpp ko war a ñaan.
Ñu ngi ci.
Waaw, man dama bokk, dafa yàgg bokk su may réew, su ma li ma doon sonn mooy ci école bi ñu dugal ci mag ñi.
Waaw, am na solo de.
Day am sax incha Allah.
Waaw, comprendre Man tey boo ma waxee kan mooy Victor Hugo, ma wax la ni moo doon wax naan: "Honte aux penseurs qui se mutilent et s'en va chanteur inutile par la porte de la cité."
Day am de.
Nga ma kan mooy Lamartine, ma ne moo doon wax: "Honte à qui peut chanter pendant que Rome brûle sur la lame et la lyre et les yeux de Néron pendant que l'incendie en fleuve ardent circule." Nga ne ma foo ko jàngee, man la suñu école bi.
Wallaay.
Waaye bu ñu la waxee kan mooy Sëñ Touba, école bi dañ lay wax ni la rek judd na ba sàngam.
Wallaay.
Victor Hugo ban ban année la?
génn na àdduna ba sàngam, loolu lañ lay wax.
Attention.
Loolu lañ la maanaam dañ lay ñoom lépp lañ lay jàng.
Ma ne Victor ban année la?
Yàggu na, moom moo newoon ci période 19e siècle ak les romantiques là, les poètes romantiques.
Ay Thalès ak yooyu, ay cinquième.
Comprendre xam nga Maanaam yooyu yëpp
Wallaay, Socrate.
Sëñ Cuun, doguma la.
Waaw.
Sëñ Cuun, daaw dañu ne xalifa bi nee na bëggul ku fa meesu. Bëggul ku fa teg Ah.
Depuis daaw géej. Depuis daaw géej.
Bëggul ku fa sol pantalon ba coow li am ci. Est-ce que yëg nga ni booy seet y a plus de 20 % bi ñu demee màggali ba ñëw. 20 % laa la wax. Ci la ñu jubbantiku, tegatuñ greffage.
Dëgg la.
Acte boobu dong ci biir Touba. Tegatuñ greffage.
Solatuñ tubéy.
Solatuñ yenn tubay yi.
Man nag loolu rek moo tax ma bëgg, parce que am réew dafay tegu daal ci cosaan, ci culture bi nga xam ne moom.
Sénégalais yi bëgg nañ baax.
Waaw.
Mais njiit yu leen di teg ci yoonu baax mooy seen problème.
Waaw, léegi nag nañu fexe kon ñi ñu am ñun. Xam nga tey bu ñu poussé woon ndaw ñi dëgg-dëgg, xam nga jàng xasida Serigne Touba yi baax na. Waaye xam dëgg dëgg kan mooy Serigne Touba. Lan la réussir moom Serigne Touba.
Ak lu mu jommaloon.
Jom ju rëy ji. Taxawaayam nga xam ni volonté la amoon, désir bu extraordinaire. Ba tey mu réussir li mu réussir. Nga xam ne dem na ba Xaadima Jaxate Kala mi nga xam ni ci wàllu xaarut poésie. Daan na ko joxe bind mujj ni ko xaddu kunta ibnan fa sirta abba, xaddu kunta tilmisan fa sirta cheikha. Waaw, ni ko man ak sa baay ma war a desali yëpp, yaa doon suñu doom, waaye nag tey yaay suñu baay. Waaw, daan ni ko nag yaa doon suñu élève, tey yow yaay suñu maître. Waaw, jàmbaar jooju nga xam ni boo ko jàngalee ci école yi jom, xam nga tey da ngay gis xale bu am 30 ans, 35 ans, di yeewoo sa kër bàyyi, boo xëyee sa yaay jox la ndékki, daan ne la toogal rek baraw koram gu ñuul ñàkkul dara. Yoonu ndaw du gaaw. Te moom boobu ba muy am 30 at ca lañ ko wax demal nga wuutu sa baay ci la Joor. Nga xam ni boobu bindkat ba Xaadima Jaxate Kala ci la waxoon ni bilaadullahi atyabuha kajoorun mayaasin jaal mayaasin jaal mayaasin ñëwal. Gaa yi sa ci lañ ko sàccee bilaadullahi atyabuha kajoorun. Waaw, day dëkk yàlla yëpp bi ci dàkk mooy Kajoor. Di wax ni boo fa ñëwee li nga fay am. Ñu wax Serigne Touba ni ko kaay nga wuutu sa baay foofu. Kaay nga wuutu fii sa baay. Waaw, même pas 30 ans.
Waaye fekk na ay nit di ko wax nag.
privilège yëpp, privilège yëpp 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 yëpp.
Ma ne daaj boobu Maam Moussa fekk na ay nit di ko wax.
Mi ngi noonu Xoolal, fekk ay privilèges yu bare bare bare.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu décliné daal ni j'ai honte que les gens me voient m'acheminer vers un autre roi qu'Allah. Waaw, rus naa malaaka yi di ma gis may dëgg sama tànk muy fekk beneen, may wuti beneen buur bu dul yàlla. Te kat dañ ni ko xoolal, privilège yëpp bëgg di nga ko am. Après gars yëpp daal ni kii il est devenu, man mi ñu ko war a jàngale ci école yi, gars yi xam jàmbaar ji Daal ne il est devenu, daal wax ni kii moom il est devenu fou.
Loolu de mas nañ ko wax yonent bi xanaa. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëpp wax loolu kii, mais kii est-ce que nekk na moo xaaluliya safi, mais wax ji bari, ku nekk di wax. Mu tëju bind xaaluliya irkan li wa bi salatini taxus jawaïsa tughni kulla ma xiin fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjin wa anni ufawidu ahwali liman ajazu an xaali anfusihim ajal masakin.
Ñu ngi màggal nag, ñu ngi màggal
Man maa ngi daal sax man moom.
Aw kayfa yab'asuni xubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin in kuntu za xasanin aw kuntu za watarin daawatu zal ayni qabla ra'i wa sin wa huwa al-mu'in allazi la shay. Maanaam c'était extraordinaire ci 30 at mu bind loolu. Te imaginer xale bi nekk jardin primaire, mën na nekk sax facultatif de, ñu ni léegi du bu la leeree ne bokkoo ci diine l'islam, bul jàng programme bu la neexee. Mais ñu dugal léegi bu ñu ko ci dugalee dafa am foofu laa joxe.
Non, foofu laa xam nga yow yaa ngi ni toog jàng ko.
Waaw.
Bari nañu ko jàng, mais xam nga ñooñu yàgguñu, ay 1800 la. Xam nga li tax ma lay laaj ay Thalès ak ñooñu naa la ban année la. Xam nga ñun dañu am ñoo xam ne ay sixième siècle, booy wax ay Kocc Barma ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay sixième siècle nga ñii ak lu mën a am mënuñ ci dara ba duñu leen jàng.
Absolument.
Mais ña ñuy war a gën a jàngaat ci gannaaw ñooñu nga xam ne tey booy xool Sëñ Bamba lu ko indi foofu, Maam Mor Anta kii nu mu tuddati?
ñi nga doon wax ci kanam.
Maam Mor Anta Sali.
Maam Maaram. Maam Maaram ba Dammeel Amari Ngoone Ndeela moo ko dëkkal foofu.